Waxtaan wi pencoo àjjuma bu ne wala sax bés bu ne. Tey nag dañu jox kàddu gi askan wi rek ci li nga xam ne moom moo leen soxal, ci li nga xam ne moom ngeen gis ne daal war nañ ci indi ay saafara ci nag thème yu ne, bàyyiwuñu dara, société, politique, culture ak yeneen ak yeneen. Bu dee am na kenn ku nekk ci ligne ñu tàmbalee, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Seydou Nourou, na nga def? Man la Makhtar Mbaye Wakam.
Ana waa Wakam, maa ngi ci jàmm?
Ñëpp ñu ci jàmm, alhamdulilah.
Macha Allah, bismillah.
Di ñaan jàmm sénégalais yëpp waay.
Amiin waay.
Seydou Nourou, ñun problème bi ñu am fii ci mbirim élection yi, ma ngi sooxee depuis président Wade bi mu fi nekkee. Ndax parrainage ak parité mooy suñu problème majeur. Moo ñu indi jafe-jafe yu ñu toll nii tey jii. Kon affaire bi commencé wul tey. Maintenant, pour nit ñi remédier ci situation yi, sénégalais yi ñooy am fulla ak fayda ba équilibrer Assemblée nationale ba ngay xam ne du ñi nekk ci pouvoir bi ñoom ñooy ëpp doole ci assemblée bi. Malgré que am na ay calcul ñu am ay blocage, non. Nous sommes à moins de 2 ans des élections présidentielles. Lu ñu dootuñu muñ lu tolloog lu ñu muñ. Mais li ñu amal solo ñun ñi nga xam ne ñooy néew doole yi, mooy réew mu tegu ci njub. Réew mu yor doomu aadama yi ci njub. Réew mu ñu jël koomam gérer ko ci njub. Tëddee njaaxaanaay. Mais ce que le président de la République, président Macky Sall, li ma gis mu koy doxal nii, ay nit ñoo xam dañu taataan baatu ay askan gox, ñu dem voter leen, ñu rocceeku immédiatement ba pare mel na ko ñu jëfur. Nga leen di jël di leen recevoir di leen dooleel. Loolu du jubbanti ak réew. Président Sall dina seetaat fi muy teg tànkam. Teqali ko ak ñi nga xam ne ñu ngi mel ne ay vautour dawee fële ñëwaat moom accaparé que di ko dugal ci ay bêtises. Réew mi jàmm rek lañ ci bëgg. Dina Yàlla defal jàmm ci réew mi.
Am na solo, jaajëf jaajëf, di nuyu aw kam yëpp. Gàtt na, wax nga aussi lu am solo. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Aywa, bisimilah.
Seydou Nourou, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu auditeurs yi RFM yëpp ak ñiy liggéey groupe Futurs Médias.
Ñoo la koy delloo.
Oumar Sow la. Man ginnaaw ba sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di rafetlu liggéey bi. Di wax ci affaire ñaari point yi gàtt. Benn bi mooy di fàttaliku son excellence monsieur le président de la République, di ko ñaaxaat ak son gouvernement que le département de Médina Yoro Foulah toujours mu ngi en attente tali ñuul yi, mooy tali goudron. Vraiment liggéey bi tàmbal depuis très longtemps, mais jusqu'à présent mënul fexe ba yegg. Problème bi andi fu mu handicapé nag, man xaw ma ko, loolu moo tax ma koy wax ci rajo pour autorité bu ñu ko déggee daal vraiment trouver une solution. Vraiment Médina Yoro Foulah fait partie du Sénégal. Nañu gëstu Médina Yoro Foulah, plus particulièrement la région de Kolda, parce que man Kolda moo ma gën a lépp laa la wax. Su ma sañoon Kolda day mel ni comme Paris. Mais dégg état bi na jàppale waa Kolda, jàppale autorité Kolda yi. Au niveau national nag, les fonds de concours, fonds de dotation, ça tarde à être tombé, Seydou Nourou. Parce que am na mairie yoo xam ne amuñu ressource. Dama lay jox exemple mel ni la kii fii si Kolda, au niveau de la mairie de Médina El Hadj, mais mairie commune boo xam ne amul benn ressource. Boobu xam ne dafa tirer ay taxes yoo xam ne car mën na si def ay investissement. Les fonds de concours, fonds de dotation, jusqu'à présent def na clé de répartition bi. Mais jusqu'à présent xaalis tarde à être tombé dans les caisses des mairies. Maa ngi ñaax vraiment le ministre kii de l'économie, Abdoulaye Daouda Diallo. Lépp lu mënta def na vraiment.
Finance la, dégg nga. Finance la moom, finance la yor ak budget, waaw.
Voilà, finance. Puisque moo yor ko par réew mi. Na vraiment na gaawal beral loxoom vraiment ci fonds de concours, fonds de dotation pour mairie mun a continuer seen liggéey bu ñu war kii la ñu denc. Vraiment maa ngi leen.
Merci beaucoup, jërëjëf, merci. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, am asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum salaam. Seydou Nourou.
Waaw.
Sayer Tambédou.
Ñu ngi lay ziar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm rek?
Alhamdulilah, bismillah.
Bien, bon, dama bëggoon wax tey rek ci trois points vite fait.
Non, ñaar ñaar rek, trois day bëri.
Waaw, deux, waaw, wàññi naa ko léegi. Le président Macky Sall, ku nekk xam na ne mi ngi liggéey liggéey bu am solo. Le président Macky Sall est en train d'abattre un travail extraordinaire. Mais ministre am yi ak directeur am yi ñoom ñoo liggéeyul. Moom bëgg na liggéey. Xam nga Barthélemy lu muy def nii. Mais ministre yi ak directeurs yi ñoom am nañ budget ak fonds yu mel noonu. Sénégalais yi ku leen dimbali la ñu bëgg, dañu sonn. Barthélemy moto yi mu waxoon ak yëpp gis nañ mu jënd ko, donte man ànduma ak moom, maa ngi rafetlu loolu. Léegi nag ñoom ci problème de liste bi, ñoom kenn tooñu leen, ñoom ñoo tooñ seen bopp. Parce que sept personnes yi ci troisième personne ñëpp xam nañ ne trois nit la. Su folklore amee nag loolu si ñoom la. En plus li ma bëgg a wax mooy que ne fi ñu toll nii si dëkk bi, képp koo xam ne ni yow yaa ngi liggéey, waroo tere président Macky Sall mu am troisième mandat. Loolu kenn du ko fi dindi. Ablaye Wade amoon na troisième mandat.
Wuyu ma tàmbali bu ñu fontoo yéen bu la ñu non ngir Yàlla quoi.
Abdou Thiam, acca, jox ma keneen, jox ma keneen.
Allo.
Asalaamaaleykum, ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Waaleykum salaam, Seydou Nourou.
Alhamdulilah.
Seydou Nourou.
Waaw, kooku.
Waaye yow imam ko, waaye yow dëgg bul énervé rek.
Non mais attends, ñu ngi lay ziar.
Serigne Mbacke Ndiaye.
Sëñ Mbacke, maa ngi lay ziar bu baax, Ndiaye.
Yàlla yàlla nu ngi ziar.
Alhamdulilah, waaw.
Dama bëggoon wax rek ci lu gàtt suñu mbokk moomu dëkk Wakaam. Naam, bu ma ko dégloo xam naa ni sax du koy ànd ak président Macky Sall. Mais gëm naa ni nitu dëgg la. Xaw ma ko nag, wax dëgg Yàlla.
Ça se sent.
Trop. Mais dama koy suivre de temps en temps. Enfin, tous les jours. Ma di ko suivre. Am na position bari, du ma ci ànd ak moom sax. Mais xam naa ni c'est un vrai patriote. Kon maa ngi koy encouragé, di ko nuyu.
C'est important.
Deuxième chose. Dafa am ñoo xam dañ may interpellé di wax lu tax ngay nekk toujours ci rajo bi. Am na ku ma bind sax ni ma tontu ma ndax da nga fay liggéey. Ma ni lii RFM di def, man jaral na ma ma naajee xëy génn sama kër 10 heures, ñibbi si 2 heures du matin pour mën ko déglu. Ou bien ma man ci continuer parce que njariñu askan wi la.
Ba pare citoyen Ba pare citoyen nga sax.
doon def Sénégal. Absolument. Bi ci def, dama dégg ñuy dénoncer ay maires yoo nga xam ni dañ leen a fal ñu dem àndi ak président Macky Sall. Mais olof yi dañu ne weñ ga dafa bañ ca mànjaxaan. Problème bi nekkul foofu. Def naa conférence de presse bi élection yi jàllee. May dénoncer ni liste yi daf ci am yu amul sincérité. Loolu mooy lan? Pour être clair, da ngay jël ku mel ni Gëm Sa Bopp. Exemple la bu may jël. Mu dem fay caution 15 millions. Kon mën na am ay liste partout au Sénégal. Mu am ay nit yoo nga xam bëgg nañu dem élection. Bokkuñu Gëm Sa Bopp. Waaye amuñu 15 millions yu ñu fayee. Ñu dem ab récépissé Gëm Sa Bopp pour dem ci élection, mais bokkuñu Gëm Sa Bopp. Ñii dañu nekkoon APR, investir ñu leen. Ñi nekk société civile wala feneen, investir ñu leen. Ñu ab récépissé Gëm Sa Bopp dem ci élection. Ba ñuy dem, ñoom xam nañ ni bokkuñu Gëm Sa Bopp. Gëm Sa Bopp xam na ni ñii bokkuñu ci ñoom. Mais abal nañu leen seen liste pour bëgg tur. Ñële ab nañu liste pour bëgg a falu.
Léegi loo fa bëgg leeral rek, parce que xam naa ne moom yow, waaw, peut-être mën naa la may tuuti marge parce que tamit xam nga yëf yi pour mu leer, waaw.
Li ma bëgg a leeral mooy gisaguma koo nga xam ne da nga nekk ci, par exemple, PDS, pour joxe un exemple. Wala nga bokk Pastef. Wala nga bokk LDMPT, wala nga bokk un autre parti de l'opposition. Élection yi jàll, nga bàyyi fa ña la faloon, dem fekk ji Macky Sall. Gisaguma ko. Xëy na am na, man maa ko yëgul. Ñi ma gis ñëpp ñu dem ci Macky Sall, dañu bokkoon APR pour la plupart, wala ñu bokk ci majorité bi. Investir ñu leen. Ñu dem ab récépissé wu jàmbur. Ka leen ko abal xam na ni bokkul ci ñoom.
Bokkul ci ñoom.
Ñoom ña ko doon ab bokkuñu fa. Ñu dem élection, gagné nañu u gagné leen, ñu dellu parti ba ñu bokkoon. Loolu rek laa bëgg a leeral.
Leer na.
Pour du transhumance, du dara, ay nit la yoo nga xam ni ki leen abal liste tur la.
Ñàkkul ne leer na ci ñenn, waaye ñenn ñi bañ ko. Mun na am ñu am ñu bañ. Waaw, du ñàkk.
Waaw, xam nga mën na nga bañ.
Waaw.
Mais na leer ni noonu la demee.
Waaw.
Mën nga ci d'accord nag wala nga bañ ci d'accord.
Mu ngoog.
Mais exactement, jëlal le cas de Bamba Fall. Pour être précis, xam nga ni Bamba Fall bokkul Gëm Sa Bopp. Yewwi la bokkoon, Yewwi investir ñu ko. Mu jël liste Gëm Sa Bopp. Ba mu jëlee liste Gëm Sa Bopp, tax na ba Gëm Sa Bopp am na ay conseils yoo nga xam xëy na yaakaaru ko woon à la Médina. Mais bokku fa. Ba élection jàllee, dem na ci Macky Sall.
Mu ngoog, mu ngoog.
Parce que bokkul woon Gëm Sa Bopp.
Mu ngoog, mu ngoog.
Maa ngi jégalu bu baax.
Amul problème, jërëjëf, jërëjëf tamit di jégalu ci ñeneen ñiy xaar. Salaamaaleykum, allo.
Allo.
Wa ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Seydou Nourou.
Waaw.
Naka moom?
Alhamdulilah, Modou.
Waaye màgget nga de.
Aha, waa baax na.
Mais man tey moom lu ma wax politique.
Waaw, baax na.
Ñu ni monsieur le ministre moom baax. Maanaam man tey Seydou fi may waxee mooy dund gi, nit ñi néew nañ doole te mu ngi yéeg. Léegi diwlin 20 litres bi, kii 20 litres bi, te mu egg 30 000 de, xam nga loolu.
29 000 la.
Dégg nga.
Parfois sax 29 500.
Am na ñuy wax nangam, am na ñuy wax.
29 500.
Léegi am na koo xam ne nii litre diwlin bu 1500. Si li ma déggagul ne loolu lañ ko bëgg a jaayee. Am na ñenn, am na ñoo xam ne nii am nañ yërmande. Dinañ ko jaayee ay 1300 et quelque. Mais léegi, ba kañ?
Ma ne.
Pour non, maanaam man, li ma bëgg ñu wax mooy nañ wax ci askan bi nga xam ne nii ñoom la ñuy taataane seeni baat. Di leen wax ni kaay leen ngeen jàppale ñu. Askan woowu soxla nañ jàppandal de. Dafa am ñoo xam ne tey chaque jour nit day ñëw, Seydou, yaakaar la.
Même bu dee benn 1000 francs ba muy am, xeebu ko.
Xeebu ko.
Kilo ceeb ma ngay yéeg jëm ay 400 et quelque. Ñu ngi ne tekk di ko xool. Yooyu nañ ci def ay contrôle yu doy. Bu fekkee ne état bi lii la fixé ne lii lañ koy jaayee, nañ yóbbu ñooñ ñi dem xool ko. Am na ñenn ñoo xam ne
Modou Gueye, doguma la, doguma la Modou Gueye. Gloria bu ndaw boutique yaa ngi ko jaayee 600 ba 625.
Waaw, léegi nag am na koo xam ne nii néew dooleem eggul fenn fi.
Waaw.
Néew amaana mënu ko woon am, te daan na am loo xam bu ko yoree lu mu néew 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 mu am ca la mu bëgg. Naam bu amul lépp mu am la fi am. Léegi bu ñu demee ba tey jii nii, nit day jël ñànkatang sax jëm koo togg pour def si saaru diwtiir. Li ma lay wax nii, ñoom ñu yor nguur gi nañ wàcc. Man ku mu neex nga woo ma ñuy dem ma yóbbu la. Diwtiir la say teg, def si affaire dëbb ay yooyu noonu def si pour lekk ko.
Te Yàlla.
Léegi bu ñu demee bëgg a toll foofu noonu, ñu ne xiif amul si réew mi. Ñu ngi nax nit ñi.
Doy na waar.
Nañ teg muy xoolal ki nekk si opposition bi, yor mairie. Gox ba nga nekk war ngaa mën a dimbali xool ñenn ñi néew doole. Man waxuma kenn ñëw di ma dimbali wala dara, mais dama ne am na ñoo xam war nañ faa mën a dugg. Nit booy laaj localité di ko ngay xam ña fa nekk ak ña fa soxla, ñi nga xam dañu leen war a jàppale.
Au moins Nga dem di gisal sa bopp.
Nga dem ba gisal sa bopp, xam ne lii am na, wala nga nekk benn ministre boo xam da ngay wàcc.
Jërëjëf.
Dem yendu si benn gox, xool la ngay xool ba xam ne yow lii nii.
Jërëjëf.
Ñu ngi jégalu daal Seydou, lépp xajul si rajo bi daal.
Dëgg la, dëgg la Modou, jërëjëf. Di rek fàttali moom du ñu nangu nag ñu fi wax yenn yi wala ñu fi débattre ci yenn yi. Am na yoo xam ne waxu fii, wax dëgg Yàlla, parce que Sénégal ñëpp ñu déglu. Salaamaaleykum, bu demee kenn ku nekk ci ligne bi.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Seydou Nourou.
Waaw.
Abdou Sarr, Guy Ndiogu.
Ana waa Guy Ndiogu?
Ñëpp a ngi si jàmm, di la nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di kontaan ci yow bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ma ñëw ci débat bi rek. Élection législative dafa mel ni moo ëpp doole ci élection yi am Sénégal.
Doy na waar.
Local melul noonu, même élection présidentielle melul noonu.
Moo ëpp doole sax de.
Ndax lan? Seen intérêt bopp rek. Fii koo fi fol itam. Fii koo fi fol itam. Comme genre oto bu paan la rek, boo ko poussé bu takkee rek day dem, du la talal loxo sax ne la merci.
Allo.
Ci di débat, di débat, di débat, ñor na sax. Mais nag élection législative niñ ko war a fonke ak député yi bu ñu demee assemblée niñ fay nekkee moo tax doole biñ ko jox waruñ ko kaa jox. Parce que seen bopp lañ fa nekkal, boo bëggee dëgg dëgg li ci ëpp ñëpp nag.
Politique
Ba tax na man fi may wax. Ba man fi may wax. Man ci terre bi nga xam ne nii dag nañ câble yi nga xam ne nii ñoo war di jokkalante wagon vague yi, kii yi, train yi bu ñuy daw. Téléphone yi ñu war di wootante pour duñu tase. Ay nit daal di dem dag câble yooyu.
Loolu crime la, crime.
Bo lo crime mënu la passé lool, parce que ñi deuxième bateau le Joola lañ fi naroon indi.
Allahu akbar.
Léegi benn train jógee Dakar, benn train jógee Diamniadio.
Yàlla si Yàlla musal.
Ñu war di wootante pour duñu tase ci digg bi. Ay nit daal di dem dag câble yooyu. Léegi ñaari wagon yi buñ tase woon, ban erreur, ban musiba moo ciy am?
Yàlla si Yàlla musal, Yàlla bu mu am.
Ci loolu lañ war di wax, mais pas ay élection yoo xam ne nii wax dëgg fa Yàlla doo comprendre daal.
Am nañ droit sax wax si élection yi, waaye yeneen yi moom duñ ko nangu, duñ nangu ñu ko fi waxee, wax dëgg Yàlla. Yenn débat yi moom duñ ko fi posé.
Loolu moom bu leen ko may kenn.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Di nuyu waa dëkk bi yëpp. Abdou Thiam, bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Oui, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Modou Ba.
Ñu ngi lay ziar.
Sëñ Mor Ñaa bu Mbacke Bari.
Ana waa Mbacke Bari?
Maa ngi leen di nuyu waa Mbacke Bari ak waa région de Louga ak waa Touba Mbacke.
Jërëjëf waay, bisimilah.
Di ñaan réew mi rek suñu borom Yàlla dolli ñu jàmm, Yàlla tasaare jàmm ci réew mi.
Amiin, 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 amiin.
Ah, defe naa ne sa élément bi, Papa Balla Gaye bi nekk Touba. Élément bi mu teg, ñaata nit lañ wax ne moom la ñuy jëlee Touba ci nawet bi? Ah, xam nga semaine bi passée dugg naa fi wax ko.
Waaw.
Papa Balla Gaye seen correspondant bi nekk foofu, ñaata nit rek la wax ne moom la ñu toxal Touba Mbacke pour ndax inondation. Man Seydou Nourou, Yàlla dogal na man ci privé bi laa jànge, ci privé bi laa liggéey ba def 37 ans de service. Te it jànge iyaakum wal kaziba. Fa inna kaziba baabun min abwaabi naar. Alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne képp koo xam ne da ngay wax lu dëgg bokkoo ci man. Bu yomal xaama yaay dugal sa bopp safara ndax da ngay xuus. Kon du ma wax, jom mën na maa wax loo xam ne nii Sénégalais yi, surtout sama mbokk yi nekk ci àll bi di ma dégg. Jamais. Waxoon naa la fii nawet bi nekk Touba, ndox mi ñuy dund nii, dama ne Macky Sall la président de la République, président tous les Sénégalais. Milliards yi mu joxee Touba, ñu ne affaire assainissement lañ fa def, kan la jox milliards yi? Loolu question boo posé la woon fii ba léegi kenn tontuwuma. Waaw, man nag may sama wedd, mais boo wàccee ci terrain bi, ki doon wax de xam nga ne il est indépendant, seen correspondant ba la. Ñaata nit lañ toxal biir Touba te des na.
Jërëjëf.
Touba ndox ma fa nekk seen nóoru Billahi wallahi taala, bu ñu bàyyee nii ba ndox mi ba nawet bi fekkaat leen fa, di nga ne moon naa wootoon na wax ko. Beneen président na mooy tudd ko transhumance, Seydou Nourou. Transhumance du ko defaral dara, da ko yàqal rek. Président mooy tudd ko transhumance day yàqal mais du defaral dara.
Jërëjëf. Jërëjëf, merci beaucoup Abdou Thiam. Am na keneen ñu jël ko. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Waaw, Nourou.
Waaw.
Maa ngi tudd El Hadji Fallou Ba, di la woowee depuis Kaolack.
Ana waa Kaolack ba?
Waaw, ñu ngi fa.
Alhamdulilah, bisimilah.
Man dama am benn question rek bu ma bëggoon a poser.
Waaw.
Concernant le ci parrainage bi. Motif de rejet bi. Code électoral moo ko définir wala ministre de l'intérieur bi nga xam ne mooy organiser élection yi moo ko définir wala te am intérêt ci pour gagner? Loolu bëggoon naa ko xam. Wax dëgg Yàlla, parce que motif de rejet bi daal. Damay joxe benn exemple rek. Dernière élection, il y a à peu près 2 mois wala 3 ci gannaaw. PDS am na 400 000 voix, boo ko divisé woon mën na 12 fois 34 000. Léegi nag ñu mu bëgg a am problème pour am 34 000. Kon en tout cas daal nañ xoolaat motif de rejet bi. Motif de rejet bi lu doy waar la, loo xam ne wax dëgg Yàlla.
Waaw, dañ ne aussi ñàkk a warmal aussi parité bi lañ wax de, ci la parité bi.
Waaw, d'accord.
Ñoo ko war.
Waxuma motif de rejet pour liste Dakar bi.
Ah, d'accord.
Motif de rejet.
Waaw, de manière générale.
Motif de rejet wu.
Ok.
Kii mun na jàll ak kii mënul.
Waaw, mënul jàll. Ah, d'accord, ok. Dama yaakaaroon sax liste ba la ngay wax. D'accord.
Xam nga bu fekkee ci concernant li jëm ci Dakar bi moom. Ah, kooku moom Yàlla rek moo xam. Mandataire bi nga xam ne nii moom lañ désigné mu yor mandat, nee na moom dañ falsifié.
Dañ ko falsifié.
Bulletin bi mu déposé woon, moom loolu la wax. Léegi xanaa am na lu leen mën a teqale. Dama yaakaar ne intellectuel bu toll ni moom, boo demee ci téléphone am, bulletin bi mu déposé xëy na
war na fa nekk, war na fa nekk quand même.
Waaw, kon loolu it ba tey bu warul nekk loo xam ne rek autorité ministre de l'intérieur dañuy toog rek jël seen décision yoo xam ne nii unilatéralement.
Loolu boo bindee da ngay am yenn preuve, da ngay photo denc wala nga
preuve bu leer. Parce que moom d'accord, moom moo daf leen accusé. Nañ ko laaj preuve, buñ ko laajee preuve mu indi preuve boo xam ne nii moo wane ne moom lii la déposé woon. Loolu dina mën a wane ne am na waaye bëgg a sukkandiku rek, bon, liñ naan ku sa wujji sëlam doo set.
quand même liste bi bii la amul wala
Et wax dëgg bat jaaxal leen trop. Dernière élection yi amoon nañ 100 000 voix écart, presque 92 000 voix. Xam nga loolu dëgg-dëgg boobu buñ la bëggee génne ci course bi, xel day ñaaw.
Mu ngoog, mu ngoog.
Di gërëm bu baax, di la sant.
Jërëjëf, di nuyu Na ko dégg incha Allah, di nuyu waa Kaolack yëg, bàyyiwuñu kenn.
Alaaji Assane Gueye.
Jërëjëf Abdou Thiam. Keneen, asalaamaaleykum. Allo, allo, asalaamaaleykum. Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, yaay boy.
Waaw, Seydou Nourou, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Di nuyu équipe technique bi yëpp.
Jërëjëf.
Lankal ba wut ku la lankale di ku bëgg a wax luy taalum réew na ko waxe ji feneen, waaye bu mu ko wax ci sama émission.
Wax dëgg Yàlla ah.
Maa ngi leen di nuyu di leen ziar.
Jërëjëf.
Di nuyu Alaaji Assane ak Makumba, dama ni.
Jërëjëf.
Xam nga Yewwi Askan Wi, bokkuma ca man. Mais ñoom am nañ fitu génne seeni liste. Waaw, waay, Benno Bokk Yaakaar gi ma bokk danoo romb ëtt ci seen buntu néeg. Mu fel leen ba damm seen wey, ñu génn di jàmbat mbalitum jàmbur. Ñoom lan la ni xaar te génn seen liste yi? Benn dëkk wala benn département boo dégg ñu ne liste député yaa ngi nii, ñemee gun koo génne. Waay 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 waay, nanu ko génne. Reer jullee julli reer yépp benn la. Loo ci pare da nga def la ca des. Ala kuli alin dañ koy génne. Bis mu nu génnee seen liste nag, bu boobaa Yewwi Askan Wi li gën di demee. Li ma mën a waat mooy goree di mënut a weesu ànd ak nit ba falu maire ne ko wëng demaat feneen, loolu moom goree di mënu koo weesu. Addina bi dafa jeex ba noppi, nit ñi nan sàmm seen ngor te wax ci dund bu seer bi. Seydou Nourou, nit ñaa ngi bëgg a dee.
Loolu laa gën a yaakaar de.
Dund baa ngi seer bay bëgg a dee, nit ñaa ngi souffrir loo xam ne ku la ko waxut waxu la la am.
Xam nañ ci dara.
Ku la ko waxut waxu la la am. Nan wax ci dund bu seer bi, nit ñi sonn nan, añ ak reer ak ndekki amatu fa. Am na ñoo xam ne dañuy dox ci mbedd yi di wax ak seen bopp. Te dund bu seer a ko waral.
Moo ko waral.
Loolu la nit ñi tal, waaye nekk fi plateau yi di wër di wax rek te li ñuy wax dara du ci saafaraw. Loolu laa amoon lu may jàllale ba beneen yoon.
Jërëjëf, di nuyu waa dëkk. Jërëjëf yaay booy, di nuyu waa dëkk bi. Abdou Thiam, am na keneen. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum, ñu ngi lay ziar bu baax.
Alaaji Seydou.
Waaw.
Alaaji Xaas Mbay la, Mbàkke Bool.
Ana waa Mbàkke Bool, ñu ngi fi jàmm?
Ñoo lay sant di nuyu sama yaay jooju génn, Ajara Soda Jang.
Jërëjëf.
Ak monsieur le ministre sëñ Mbàkke Ndiaye, di ko ndokkeel, di ko ñaanal bu baax, yal na ko Yàlla réew mi fay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Fi may dikkee tey nag mooy comme Camp sapeur pompier bi ma daan jàmbat saa su ne. Démb dégg naa li ñu leen génneel, loolu mérito nañ lu ko ëpp. Yàlla nañ ko muurloo te tëm jig leen. Waaye nañ bàyyi xel ne département bu Mbacké war naa am camp sapeur pompier bu baax, bu mucc ayib, bu am matériel. Ñu ngi koy demandé di ko ñaan ministre de l'Intérieur ak équipe force armée ñëpp. Luñ mën a def ban am ko rek nañu ci dimbali. Fi may dikk tey nag mooy suñu hôpital bees bi nga xam ne moo nekk fi muy hôpital Cheikh Ahmad Bamba. Incha Allahu rabbana, li may population bi nga xam ne ñoo koy jëfandikoo laay wax. Xam nga Seydou Nourou, mu yóbbu sama malade hôpital. Lu ma 10 nit dem, kenn ku ne bu ko visite. Loolu jamono ji weesu na ko. Nañ bàyyi xel ci ne hôpital bi ni ñu ko liggéey ba mu rafet. Malade yi di fa ñëw di faju. Ndax tey ji population bi la ñuy waxtaanal ak kilifa diine yi. Subaa ñu def consultation gratuite. Kon jàpp naa ñi doon wax naan yóbbu nañ matériel ba, suñ déggee loolu war nañoo am gàcce. Réew mi ñun ñoo ko bokk, nañ ko defar. Booy opposé du tax du tey ngay wax dëgg. Transhumance yaakaar mun ko doon rey, ñu bëri ñàkk waajur, ñu bëri seeni waajur dañ leen di rey.
Jërëjëf.
Transhumance mënut a ñàkk ci réew mi. Réew mi amul benn usine buy defar ay sénégalais pour mu nekk ci benn parti. Ñi fi nekk di wax Sonko, parti ñëpp ci ay parti lañ jógee, ñii PDS lañ jógee, ñii PS, ñii AFP, ñii LDMPT. Kenn ku ci jug nekk tëb tëb ñëw Pastef amul. Kon bu doon rey transhumance, ci bëri seeni waajur la ñu njëkk a rey. Nan bàyyi caaxante, wax dëgg. Touba nag moom moo dëkk yëpp yemuñu. Parce que Touba li fi ne am réew fi nekk. Ndaxte ku ci ne da ngaa jógee sa dëkk maam ñëw ci dëkk Touba gii. Am na ci dëkk yu bëri gent nañ tey ji, boo demee ñu ngi tuxu Touba. Kon la amoon Touba, la amoon ci yeneen dëkk yi, mënut am, mënut a mukk Touba.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi leen ndokkeel baax a baax.
Jërëjëf, di nuyu waa Touba ya Mbàkke yëpp incha Allah. Salaamaaleykum, bu dem na keneen bi Thiam ñu jël ko.
Waaleykum salaam.
Waaw, bisimilah.
Waa Thierno Seydou Nourou.
Waaw.
Nuyu naa Sénégalais yëpp.
Jërëjëf.
Di wax Sénégal yëpp nag nañu yor seeni tame. Di lay tey maandu. Ndax wax yi fi mu ne du kenn muy man muy ku mu mën a doon, ku mën a wax nañ lay sa wax li ca baax ñu yóbbu ko. La ca bon ñu sànni ko ca àll ba. Bu ko defee boo seetloo réew mi tey, même ku fi nit taxawee tey xas suñu kilifa diine, wax leen lu mu mën a mel. Boo contré Macky Sall rek nga saaga ko rek, loo waxati fi mu ne garaawatu, dañ naan fi mu ne kii ku baax la, ñu di la défendre, di la teg fenn fi, te loolu jaaduwut.
Saaga yi moom du fi am moom.
Macky Sall doomu réew mi la, dafa am lu mu def ci réew mi ba di ko soññ nag mu xam ne liggéeyam des na lool, ndax miskin yi gis seen bopp, daara yi xaaju ñoo gis seen bopp. Ko wax def na ci daara wala miskin yi, nax na ko te Jurbel régional la, dañ koo war a defal. Gis nga Thierno Seydou Nourou, réew mi foog far suñu wax dëgg.
Waaw.
Diourbel c'est une capitale régionale. Dañ koo war a defar. Am ay dëkk àll yu nekk foofu, amuñu forage, amuñu lu ñu fajoo, amuñu dara. Yoolee ngi foofu. Marème Faye Sall na dem ca àll ba, li muy def ca Ndakaaru bu buggee wune. Am na ñoo xam ne loo leen mën a defal ci àdduna, seen biir dafa rëy, du ñu suur. Kon nag Macky Sall, maa ngi koy fàttali, man région Diourbel laa dëkk. Na defar Diourbel, na jox Diourbel xaqam, région bi, capitale bi. Bu ko defee dëkk ya fa nekk, ñu toppatoo ko bu baax a baax. Solidarité diggante àll bi, waaye waa Diourbel, taxaw leen, am leen fulla, am leen fayda.
Jërëjëf.
Seen doom Souleymane Ly moo leen di wax na ngeen taxaw, ngeen defar seen région, luy seen cër ngeen jox ko.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Di nuyu waa dëkk bi yëpp. Bu dee am na keneen, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Alhamdulilah.
Maa ngi tudd Adama Dieng, di la woowee nag fii ci Touba Mbacké.
Jërëjëf Adama, bismillah.
Waaw Seydou. Di la ñaanal jàmm baax, di ko sàkku ci yow.
Jërëjëf.
Ñaan sama kàddu fekk mboolem ku koy dégg rek ci jàmm, di ndokkeel mooy islam bi yëpp ci àjjuma ci. Vraiment di ñaanal Alaaji Ndate Diop mu lay ci biir, yàlla na suuf si xew ci kawam.
Amiin, amiin, amiin.
Seydou Nourou, man de antenne libre bi saa bu ñëwee sama xel dafay dem ci Kajoor. Léegi nag ma ñëw di indi information bu neex. Courant bi.
Fi nga nekkee bëri na bruit de.
Waaw, mu ngi koy xam naa da nga may jégal rek.
Waaw, amul problème, demal.
Waaw, courant bi ñu daan jàmbat daal ci diggante Dalax ak ceeb, Yàlla dogal na courant bi ba démb dugg na ci biir kër yi. Vraiment ñu ciy félicité bu baax groupe Futurs Médias, ndax fi lañ daan dugg 12 at yëpp daan ko jàmbat. Noonu la comme dañu doon topp ba nëgë ne fu mu toll ñu di ko wax Sénégalais yi, di wax Sénégalais yi leen wax dëgg Yàlla. Politique bi nga xamante ni président Macky Sall koy mane pour wàllu inégalité sociale, muy fexe ba discrimination bi amoon ci ville yi ak ci dëkki àll yi. Wax dëgg Yàlla ñun Kajoor la ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax. Vraiment di félicité suñu maire ay ndax wax dëgg Yàlla taxaw na ci bu baax a baax.
Jërëjëf.
Loolu jàllee fii ci Touba, vraiment tey ñuy daloo hôpital Cheikh Ahmadou Bamba bi ubbi. Ñu ngi wax population bu département Mbacké yëpp ñu jàppale ki ñu fa teg muy docteur Soulane, ndax hôpital bi budget la boo xamante ni plus de 32 milliards. Kon jàpp naa ni defaluñ ko Touba, mais département bi yëpp lañ ko defal. Kon jàpp naa ni ñun ñëpp ñoo ko war a préserver, ànd ko ak le maire Abdoulaye.
Démb nag ci réunion ci CRD bi amoon, nga xamante ni état bu Sénégal dafay waajal inondation yi pour Touba. Loolu nag programme de 28 milliards la boo xamante ni état bi daf koy tëgg ngir mboolem fu ndox mën a nekk ci Touba di ñu mën ko faa jëlee. Kon jàpp naa ni population bi yëpp ñoo ci war a ànd ci projet boobu. Gunge ci état bi, gunge ci le maire de la ville de Touba Abdoulaye Ka, pour ñu mën a fexe ba ñu génne Touba ci jafe-jafe yi.
Jërëjëf.
Jërëjëf, maa ngi
Am na solo, jërëjëf, jërëjëf, di nuyu waa Touba yëpp. Abdou Thiam, am na keneen?
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sang bi, maa ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax, sëñ bi.
Maa ngi tuddee Malick Sarr, di woote au niveau de Richard Toll.
Ana waa Richard Toll?
Ñi ngi fi, ñi ngi sant bu baax a baax.
Alhamdulilah, bisimilah.
Bëggoon aussi gars yi ñu jàppale ñu ci ñaari mbir. Au niveau de Richard Toll, ñun Richard Toll, booy dugg Richard Toll, à partir de Ross Béthio ngay wàccee dos d'âne ba ngay eski benn quartier bu tudd Xuma si ngay amaatee dos d'âne. Tout le long amul dos d'âne. Te oto yi fii suñu largeur tali dafa nekk largeur bu ay 10 mètres yoo xam ne oto yi nu leen neex nañuy dawee. Ah, te loolu c'est très dangereux. Te fii dañuy jéggi tali bi pour mën dem ci beneen rive bi, dafa am benn canal bu nekk foofu. Population yi dañuy jéggi tali bi pour dem foofu, c'est très dangereux. Accident yu bari yu am fii noonu lay dikkee. Boobu mooy première chose. Deuxième chose bi, nañu dimbali aussi ci côté compagnie sucrière. On est très pollué, dañuy pollution sonore, atmosphérique, kenn xamul lu ñuy dund fii. Li ngay noyyi kenn xamul lan la. Te politique sociale u CCS amul lenn lu mu def ci dëkk bi wane ni lii CCS def na ko ci dëkk bi.
Maanaam RSC bi taxawu fa noonu yëpp.
Non, amul. Amul, y a rien fii. Non, dañu fatigué fii, dañu sonn. Sonn nañ trop trop, li ñuy noyyi baaxul. Li ngay wax kenn xamul lan la. Xoolal, gis nga bu déclenché sojeeram. Su ma nekkee dend ak yow, li ngay wax ak man doo ko dégg, wóor na yonent bi.
Loolu doy na Loolu doy na waar.
Yàlla mën na ma sedde. On est très fatigué. Te xoolal, Richard Toll du dëkk bu rëy. Longueur rek la am, amul largeur. Boo dawee 200 mètres yaa ngi ci fleuve Sénégal, boo dawee 10 mètres yaa ngi ci canalam bi. Longueur la am, benn tali moo fi nekk. Amul lenn lu fi CCS mën a def nit ñi mën ko gis. Ba pare mu ñuy polluer. Boo demee hôpital am duñu la faj, dañu lay rangloo.
Mu ngoog, kon ñaari poñ yu am solo.
Waa leneen, suñu ay district de santé yu nekk fii nii, jàppalewu leen ci dara. Boo fa demee da nga yaakaar marché la. Waaw, on est fatigué là. Nañu dimbale te Yàlla tax, ngir Yàlla.
Mu ngoog, kon ñetti poñ yooyu, dos d'âne yi fa manqué.
Waaw, surtout dos d'âne yi, surtout dos d'âne yi, amul dos d'âne moom, amul dos d'âne.
Ak pollution CSS bi ak ni ngeen di fajoo ci hôpitaux yi, ñett yooyu leer na.
Surtout nañu dimbale ci waay.
Jërëjëf, ñàkkul ñu ngi leen dégg. Jërëjëf sëñ bi, di nuyu waa Richard Toll yëpp.
Allo.
Oui, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum, Seydou Nourou Ba.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Jërëjëf.
Je s'appelle Babacar Diomb depuis Tëngéej.
Ana waa Tëngéej?
Waa Tëngéej di leen nuyu di la ziar bu baax.
Jërëjëf, bisimilah.
Mais Seydou Nourou Ba, mais dund gi yokk ci dem rek moom, xanaa état mënu ci dara.
Ah, mu ngoog de, ñoo ko dégg.
Mais dund bi, Seydou Nourou Ba, c'est trop, c'est trop, c'est trop.
Ñoo ko gisandoo de.
Ciment bi dafa yokku, fer bi dafa yokku, sunguf meew bi dafa yokku, ceeb bi, diwlin bi, lépp a yokku.
Amul lu yokkul.
Mais askan bi ñu ngi bëgg a dee, Seydou Nourou Ba.
Amul lu yokkul de.
100 kilos fer mi ngi jar 70 000 francs, 75 000 francs.
Am na, am na.
Tonne ciment bi di jar 70 000 francs.
Am na, waaw, am na sax ku ma ne fii même orange sax léegi 100 francs lay jar lu mu.
Dégg nga li ma la wax keroog, damay tamaate, maa ngi jëndoon 1100 francs keroog bi ma ñëwee di pour tamaate rek. 1500 laa ko jëndee.
Abdou Thiam nee ne potu thon léegi daanaka ay mille poussière lay jar.
Waaw, mais dañ taxaw si askan bi, ministre commerce bu fekkee mënul gérer prix, mais na bàyyi keneen ñëw.
Doy na waar, doy na waar.
Mais métti na trop, population bi ñu ngi souffrir, souffrir bu méttee méttee métti. Macky Sall, ñun population bi fale wuñ ko woon pour ñu yokk dund yi ba ñun kenn mënu see jot. Loolu c'est trop.
En tout cas doy na waar.
Métti na trop, franchement par population bi ñu ngi bëgg a dee, ñu ngi souffrir. Nañu ñu ngi taxaw ci yittey askan wi. Maa ngi jégalu si kàddu yi.
Jërëjëf, amul jégalu. Loolu kay jërëjëf, jërëjëf. Di nuyu ñëpp, di nuyu waa Rufisque yëpp. Na ku nekk rek wax loo xam ne aussi moom moo la soxar, ñu yem ci rek ci li nga xam moo soxal askan wi surtout. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Mon frère El Hadj Malick Ka.
El Hadj Malick Ka, ñu ngi lay ziar.
Waaw, di la delloo siyaare.
Jërëjëf Faye.
Di nuyu personnel RFM yëpp.
Jërëjëf.
Di rafetlu seen liggéey. Waaw, man de bëggoon naa si wax deux points. Waaw, benn bi si wàllum élevage bu Sénégal. Parce que wàllum élevage Sénégal, damaa gis léegi dañ si dugal politique trop. Waaw, te loolu gënul si élevage Sénégal. Parce que boo gisee ay yenn ngandum dóorkat jël lu ñu koy waxte bëgg mbubboo élevage. Nee na ñoom dañ koy defee ay politique. Jàpp naa éleveurs yëpp war nañu xalaat leneen. Ku mel na aliment de bétail bi lim seere, ak vol de bétail bi, ak transport bi lim seere. Jàpp naa loolu moo war a nekk seen cas.
Ba léegi yow la ngay proposé, yow ngay proposé?
Li ma proposé, état du Sénégal ñoom ñu jàppale élevage bu Sénégal. Parce que sonn nañu. Waaw, ñu xam nga ripaas bi dafa seer trop. Boo gisee yu jógee Mali, côté yu jógee di Mali, camion yi di indi ay tonnes. Mu ngi jar ay 350 000, 300 000. Bu Sénégal bi ay 11 000, 12 000. Te loolu man jàpp naa loolu mooy problème Sénégal yi si wàllu élevage. Parce que ñi nga xam ne dañuy perdre seen gox ba pare di dem di politique ay élevage, di bëgg Pour ñu falaat leen dara. Jàpp naa loolu gënul si élevage.
Jërëjëf.
Di leen gërëm nag, di leen sant.
Jërëjëf, di nuyu waa dëkk bi yëpp. Bu demee keneen, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar.
Waaw, Seydou Nourou.
Waaw.
Waaw, di la nuyu, di nuyu groupe Futurs Médias.
Jërëjëf.
Waaw, Seydou Nourou. Waaw, allo.
Waaw, maa ngi dégg bu baax.
Waaw, man la Mamadou Medor. Waaw, man daal li may wax damay wax rek ne di fàttali sama mbokku baykat yi. Dañu xam ne nawet bi mi ngi ñëw. Ñi préparé wu dem ruuji, préparé wu seen jiw dem bay. Ndax mbay mi dafa am solo, mbay mooy premier programme boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko bàyyil ñu ko. Ndax mbay ci la lépp di dund. Lépp loo gis muy tooy. Wax dëgg Yàlla am muy dem di dem ak dikk ci mbay mi lay dund. Ba tax na daal wax dëgg Yàlla mooy wax sama mbokk baykat nañu dem bay génn Ndakaaru, moo gën ñuy nekk di wëndeelu jaay ay puso ak lamset. Ndax liggéey da léeg-léeg damay ñaax ne sama yeneen mbokk yi nga xam ne dañuy am ci leneen lu ñuy jàpp. Dañ ci jàpp seen liggéey. Moo gën leneen daal. Ndax nit ku nekk, suñu borom kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi. Kenn ku nekk sa la nga nekk ëllëg dana la laaj la nga ca nekkoon. Bañ a topp politique bi nga xamante ne bi di ci wax loo xamante ne bi lu nekk ak lu nekkul, di ci indi ay problème, ay jàppal bàyyil.
Kon tey da ngaa Kon tey da ngaa soppi discours, c'est bien.
am na yoo xam jaru ko daal. Non, may ma wax la, man far naa, mais damay wax dëgg bi.
Jërëjëf.
Far naa, ku ne xam na ne man président Macky Sall laa far, mais damay wax ñaax lu baax lu baax moom Sénégal yi ñëpp kenn ku ne baaxoon na di ko wax.
C'est bien.
Ndax gis nga Seydou, dama lay wax rek, gis nga Futurs Médias bi ngay wax nii nekk nii. Ah, man dama bokk ci groupe Futurs Médias. Xam nga, waxuma ne pour Youssou Ndour sama xarit la rek. Ma li may wax Mara Dieng mu ngi may dégg, mais dama lay wax ne la fokk ñuy respecté wante respecté, xam nga, Sénégal yi, respecté président de la République, respecté institution yi, respecté li nga xam ne mooy dëgg. Mais coow li nga xam ne am na fi bëkki démb ci Barthélemy. Barthélemy, wax dëgg Yàlla Dias. Am na loo xamante ne bi jekk moo gën a xam lu waaye moo xam ne gën a xam ne code électoral ni mu demee.
Jërëjëf.
Na respecté Sénégalais yu baax a baax, respecté Macky Sall.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne ba ñu jël ko. Asalaamaaleykum. Kooku dem na, ñu jël keneen wala bu dee amul ñu yemale ko foofu, Abdou. Waaw, kon foofu lañ ko yemale mbokk yi. Jaa ngeen jëf, mu nekkoon Penco, Seydou Nourou Ba mu nekkoon ci micro bi, technique Abdou Thiam, Yacine Pouye moo fare woon digital bi. Nag jéggalu ñu bëggoon dugg dugguñu. Xam naa rek baal te ne incha Allah diggante boobu ak ajjuma. Asalaamaaleykum.